Xanaa man dama wara way ba sub tey ci Seydana Rasulallah ay way. Nabiyullahi baayu faatu jàddal Xuseyn, ku tabe ki ku gaaw ci ñoddi ay may. Rasulullahi gën ji mindeef ku lay way, du may tuufen ca wax ja lu wax jërëy rëy. Su ne yaa fi gën yaa gën ku dul yow, fa xaqan qaala eey wallaay eskey. Su ne yaa fi gën yaa gën ku dul yow Mustafa waaw. Fa xaqan qiila ay wallaay eskey. Te ji wax sus ko doon wax ku dul yow Mustafa waaw. Su dee Zeydan su dee Amran mu dib jay. Su ne yaa tax ñu sos asamaan si ak suuf sunu yonen, fa xaqan qiila ey wallaay eskey. Su ne yaa tax ñu sos suni ruuxi yaa tax Mustafa waaw. Ñu may nu xam fe wallaay eskey. Su ne yaa tax ba iliyiina am ak jahannama qiila wallaay eskey. Su ne yaa tax ñu def ab taw ak xiin, yabal ak dënnu ak mel xat ñuy rey rey. Te yaa taxitam taw ceeboo ki ceppam, saxal am ñax saxal gàncax gu ñuy bay. Fa daalika kulluhu xaqun li hada Mustafa waaw. Nit ak jinneek malaayika ñépp lay way. Te ji wax rëy na deesu ko wax ku dul yow Mustafa waaw. Ndekon muy lor kañuy way ak ka koy way. Waay mën a xam lu waay mën a xam Yàlla budul woon ak yow Mustafa, de kenn du xam loola moo tax yaaya yoo woy. Su dee yoneen su dee ab xutbu mbaa muy malaayika, yow lan yaakaar ci say may. Lu way xam-xam su dee way say kamalaat Mustafa, dafay xalalum te say maqaama day wey. Asaydana Rasulallahi inni yonen la muftaqirun te maay sa géwël balay way. Alayka Allahu salla kulla xiin.